Malika bi ma jógee, Kër Massar bu Yëmbal, Tali Marin, di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna.
Macha Allah. Ayca Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax Peul Maman National, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Waaye balaa boobu maa ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ àndal tey si plateau bi, ku si mel ni Ndigal Fëgala bu Ngor ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ak Bulldozer. Maa ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu yëpp Yàlla yërëm te xarale àjjana. Ñaan tëdd si l'hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñ fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu saa suñu biir bu baax a baax a baax. Waaye di leen tamit diaspora bi, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Di nuyu la PDG Baye Ndiaye bu baax a baax ak Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Ayca am na solo. Bulldozer, ñu ngi lay félicité. Ayca nga jógee si combat sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Giro Seras. Mais comme combat bi antuwul, maanaam blessure da cee am. Comme keroog rek ñu ngi jéggaluwaat li xew. Yaa ngi ci doon ñëw. Depuis ngay ñëw ci làmb ji, xamoon nga ne doo bëre wala xamoon nga ne ngay bëre, wala da ngaa jàppoon ne stratégie bi sa adversaire di teg la?
Waaw, non, man yaa naa bi may ñëw si làmb ji, bëre moom fa indi. Xam nga, man bi ma ñëwee bi Giro Seras bàkko ba pare, man si may soog a wax ne dafa blessé, gëw ma ko woon sax. Ba ni may duggee si géew bi, gëw ma ne dafa blessé. Xam nga, parce que Yàlla xam na ne xaw ma si woon dara, wallaahi lazim. Xam nga, noonu daal la fa demee moom. Man yëgu ma ne woon ne dafa blessé. Bi ma ñëwee ba si làmb ji, bi may dugg si géew bi moom, nga am certitude que ne kii tey dafa blessé, du bëre. Mais man bëre laa indi bi may ñëw.
Macha Allah. Ayca mën nga ñëw fàttali palmarès bi.
Waaw, 15 combats, 15 combats laa def, 13 victoires, 2 défaites. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax nag.
Macha Allah, am na solo. Ayca Youssou Ndour, ngay waaj ki nga xamante ne mooy doomu dàngu.
Waaw, nekk ci préparation.
Gars yi nag nee nañ da ngaa am fit, lu tax nga jël doomu dàngu?
Waaw, loolu la. Comme que ñu war a bëre bëre ñoo man kay. Ma jëlee doomu dàngu, daan daan la rek, ma daan ko dem ci kaw.
Doomu dàngu champion la de.
Waaw, mooy li ma la wax. Comme que gars yi bari ki ñu yóbbu sama avance bañ.
Comme ñan la? Booy
bari na booy pare woon naa pour bëre ñoom, mais tamit dama ñaan Yàlla yéeg ci kaw, waaw.
Avance bi boo yee ko doon delloo wala?
Waaw, avance Sama génération delloo nañ ko, booy delloo nañ ko.
sa génération.
Léegi bàyyi ma jël ñu ci kaw sama grand yi. Su mel doomu daangu.
Booy comme ñan la wala bëggoo tudd?
Non, du ma tudd turu kenn ndax am ñoo xam ne am nañ combat, mooy loolu.
D'accord. Léegi ñi naan Youssou Ndour dafa juum dem jël doomu dàngu, lan nga leen di wax?
Waaw, ñiy wax loolu dañoo xamul rek, mais doomu daangu bu dee palmarès gënu ma xaa riis. Bu dee victoire ëppale wu ma ko, dara ëppale wu ma ko. Waaw.
Mais xeetu mbër yi ñu bëreel, ñu doomu daangu bëreel ak ñi ngi bëreel bokkul de.
Waaw, loolu du dara. Ñu mu bëreel ak ñu mu bëreel mën na bañ a wute. Mais incha Allah rabbi bu ñu bëree ma daan ko.
Ah.
Ah, luñ la dee.
Foo teg loolu?
Si entraînement, fulaat fayda.
Ah, xanaa kon moom day tëdd nelaw.
Moom na def lépp lu ko war.
Moom d'accord, am na solo. Coow li nag faa ñu dugg si tuuti rek. Génn nga, am na noo waxee. Borom coow li am na nu mu déggee. Muy ki nga xamante ne mooy guy gi. Léegi lan moo tax nga ne nañ jël seen morom yi, ndax booy bu ñu leen jëlee yéen da ngeen di am problème, booy bëriwaat ak yéen? Ndax nee nga ku ci mel ni Mor Kankang bu ko jëlee suba yow boo ko soxlaa dalay sax xeeb. Yow bi ngay wax ci ban intention nga waxee?
Non, waxee moon fenn. Guy gi maa ngi koy nuyu bu baax. Xamaat Balla Gaye de Sa Thiès, mbëri mag yi nekk géej waay ñëpp maa ngi leen bëggee, mais guy gi waxee moo ko fenn. Moom sama grand la, sama
Lu tax simple?
Sama lépp la. Xëy na ba ma koy wax noonu waxee ma woon feneen. Ndax tey jii dama bëgg moom bu jëlee benn booy wala dara, na entraîné def ci lu ci war. Xam nga guy gi moom bu entraîné kenn mënu ko. Waaw, tamit yoruma këram. Kenn yorul këram. Fu may wax waxee moon foofu. Mais tamit dootuma si dugg quoi, ndax moom woo naa ko, expliqué ko, waxtaan ak moom, mu nekk sama grand, waaw.
Maanaam yow bu ñu defaatee sortie da ngaa am lu la jaaxal quoi. Xaaroon nga sortie bi?
Xaaruma woon, wax dëgg fa Yàlla, daf ma bett.
Guy gi de ko wax midi midi une minute.
Loolu laa dégg naa ko wax mu tontu la.
Yow bi ngay wax lan nga ko jàppee quoi?
Non, may wax jàppee ma wax dara. Dama jàpp ne guy gi sama grand la tamit.
Da ngaa jàpp ne loolu day yàq làmb ji?
Non, yàqul làmb ji de. Loolu day defar làmb. Tey ji guy gi bu bëree moor, làmb day gën a neex, wàññiwul dara.
Guy gi moom bu bëree
ndax ñun ñii ñëpp ñun ñii ñëpp.
Mais c'est normal sax que guy gi bu bëreeg Mor Kankang.
Waaw.
Parce que comme si Ada Fass jógee jëlee ci défaite, Mor Kankang prouvé ñoom ñaar ba leen làmb boole, parce que làmb tolootul maanaam comme ni ko ni jaay di jàppee léegi. Làmb léegi dañuy xool ñaari adversaire mën nañ leen boole, parce que lu mel nii amoon na ci ki diggante ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior ak Baye Mandione, muy ci bébé Diène bi. Mais ñoom ñaar ba ñuy bëre fa toll làmb dañoo làmb moo leen boole. Coowal làmb, kii di yéeg, kii nekk am benn palier boo xam ne teg na ko.
Am koo xam ne am na yenn niveau boo xam ne fa la nekk. Làmb daal leen boole. Mais est-ce que làmb tollati na foofu? Bu doon loolu, est-ce que di nga bëri doomu daangu yow?
Non, doomu daangu lu tax mënu ma bëre ba Fa la jógee, si defet la jógee.
Fu nga jógee ak fu mu jógee bokkul. Waaw.
Ba ma jógee si ñaari victoire yi mag.
Waaw.
Waaw.
Gris 2, waaw.
Moom Gris 2 moo ko daan.
Waaw.
Ma tegle ñaari victoire. ñetti Victoire sax laa tegle.
Talfa daan. Ah.
Waaw.
D'accord, am na solo. Léegi maanaam kon foofu jeex na.
Foofu fan?
Affaire ay bu mu bëree kii na bëre.
Non, foofu kay jeex na, maa ngay jégalu bu baax.
Su démb doon tey maanaam doo ko wax.
Non, bu dee mu doon tey tamit dama koy waxaat. Ndax du dara, dama bëgg mu entraîner, liggéey. Ndax ñoom ñëpp, muy Balla Gaye, Sa Thiès, ku si daanu ñun dañu am lu ñu metti.
Ok. Loolu yëpp bu nga koy wax daal, waxee ko si intention pour yéen ñi nga xamante ni yéenay mbër yi nekk ci Géejawaay, nekk seen ginnaaw ñoom.
Tey jii Tey jii Mor bu daan ñaanu ma ko Yàlla, bu daanu guy gi man daan naa ko.
man ko doon wax pour bu yokk ko jom.
Yaa ngi dégg, bu nekkoon roi des arènes mënut a nekk sama roi des arènes ndax maa ko daan. Mais dama bëgg pour comme bu jëlee combat mu liggéey def ci la ca war.
Def si lu si war quoi. D'accord, am na solo. Ayca fëgg la, ñu ngi lay féliciter encore une fois. Nga baal ñu rek, fàttali ñu li nga xamante ne mooy sa palmarès.
Waaw, def naa neuf combats, sept victoire, benn défaite, benn match nul.
Benn défaite, benn match nul. Waaw, match nul ba métti woon na lool.
Waaw.
Def nga lu ne mënoo cee génn.
Barke Sëñ Bamba.
Da ngaa ñëw, mbër mi ñëw, ku nekk indi say ñaan.
Waaw, gis nga.
Ku ne entraîné.
Waaw, làmb mooy baaxoo noonu des fois, ndax ñett si am rek mooy li ma wax léegi nii: victoire, défaite ak match nul, yooyu rek si am.
D'accord, am na solo.
Waaw, lu la suñu borom jox na da nga koy sante, mais du tee.
Macha Allah.
Maanaam duñ dem làmb di wane yaafus wala ñàkk fayda wala ñàkk fulla, waaw.
Ayca nga Alioune Seye Junior dugg fi nga xamante ne mooy Ngor. Nga ñëw taxaw riposte ne da nga koy jëlaat. Ndax daan na sa rakk. Sa rakk keroog wax na ko, nee na gaynde mer la fanaanoo. Da nga ñëwoon bëri si revanche la, moo tax nga jël ko?
Waaw, parce que Du ñàkk adversaire sax, mais que dóor ma rakk man balaa baa ko dóoree mbiri balaa une heure damaa fayu.
ñàkk adversaire la.
Man noonu la maa dundee ah. Que dóor ma rakk damaa fayu par force la loolu. Ma ko fayul làmba ja, dinaa ko fayu si biti. Noonu lañ mel quoi, ñun askanu Lébu.
Mais dañoo gis ne lewaatoo bi dafa xaw a yàgg quoi, ba pare distance bi dafa sori, lan la woon?
Waaw, c'est normal parce que Dias aussi ma koy nuyoo passage, di ko félicité sax, parce que dama koy félicité ndax làmba ji liggéey na si. Distance bi li waral loolu mooy mbër mu mag la, te mbër mu mag ñun ay xale lañ, duñ ñëw rek di asaaloo suñu bopp. Bu ma ñëwoon li ma ñëpp wax fi mu jëm, bu fa jaaroon daan ma fa, boobaa du ma ne la cuune laa sax, mais dama woye di, parce que nit buñ ne la ñëpp buñ ne la fii la jëm rek, yow nga ne la bu mu yegg la foofu, kon woye du weesuwul loolu quoi. Moo waral ma def tekk rek ak tey.
Fan la doon jëm, fan?
Waaw, mooy fi muy bëgg a ñëw rek chaque jour si suuf, ndax Dias xam ne kenn ñëpp xam nañ ne moom ku mu yegg foofu noonu moom macha Allah, loolu maninam la quoi, te nit nag doo ko may fooram. Yee moo waral ñu def tekk ak tey rek di ko yoot benn benn ba jàpp ko.
Amoo ci kàddu? Amoo ci kàddu? Ayca ñu ñëw foofu, dinañ ñëw ci jàppante bi, tànk ba rëcc ak yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Ayca ndigal boobu ba léegi sa combat mënul fexe ba taxaw, problème bi lan la? Ñëw nañ fi, nee nañ yaag Alioune Seye, yaag Boy Seye 2, sa combat la moo tax mënul fexe ba taxaw. Ci diggante bi da ngaa changé, li ngay laaj dafa cher wala lan moo xew?
Non Paul, loolu moom affaire yi du foofu, parce que man kër gi si laa bokk, sotti seeg def si la quoi. Xëy na si adversaire la, wax dëgg Yàlla ñëw naa fi ay maintes fois ak adversaire ba jàpp ne lamb yooyu taxaw na. Mais su ma demaatee tuuti dégg ñu waxaat la keneen quoi. Mais man moom comme njaxas bi ma sol nii rek, waaw, ku ñëw baax na. Nay combat bu jaadu di sama morom di combat su ma ko jëlee ñu ne am nga combat. Man loolu rek moo bàyyi si lamb, mais pas ay adversaire bi Jean wala Paul, xàmmee ma loolu. Man li ma xàmmee na doon làmb njëriñ.